Yaay bind.
Waaw, maa ko bind de.
Ah, nee man Ndiaye fii laa toog défendre, nee naa yow bind yoroo sa téléphone de, nañ la vérifier.
Man yoruma paas bi, mais luñ ci bind lépp maa ko joxe, maa ko bindlu.
Waaw, léegi Cheikh Bara, nan la député Pastef fi nekk, ginnaaw bi nga nuyoo gars yi, nan la député yi génne démb palais? Nga jox ñu xabaar.
Non, député yi Demuñu woon pare de, bureau politique bi ñoo demoon.
Waaw, loolu laa bëgg a wax, bureau politique bu Pastef.
Waaw.
Ay ca bisimilah, léegi xibaar yi nga génne moom, nu mu demee noonu, Cheikh Bara? Fu mu
Ah, lépp Jomaay ko wax de, kenn du ko weddi de.
Ah.
Waaw, lépp Jomaay ko wax.
Alaaji ne ndax ci jataay ba la ko waxee?
Ci jataay bi la ko waxee, ci kanamu ñëpp.
Kan moo ko wax moom?
Bàyyi mu àggale pare.
Kanamu ñëpp.
Laaj ko lool.
Da kii acca demal la, maa ngi ñëw ak laaj. Waa demal léegi, maanaam lu tax yi ma sa
Li ma wax amul kenn kuy génn ne Jomaay waxu ko, lépp moo ko wax. Jomaay li mu bëgg xam na ko. Xam nga Jomaay bi mu faloo ba léegi, c'est la première fois mu dajeeg nitu Pastef.
Ah oui.
Waaw, mu kenn lu bokk ak Pastef, doone ma député yi, doone ma maire yi, doone ma jigéen ñi, doone ma individu, nit koo xam ci Pastef ñu ne Jomaay recevoir na ko, musul leen soxla. Ba mu faloo ba léegi da leen a sànni. Léegi dem na ba am problème. Xam na ne penc mi ni ñu ko mi ngi gis paasam, xam na li penc mi teg. Daf leen a dalal démb. Léegi la léegi wax na ma jëru ko sax, mais wax naa leen ñoom, man wax defal naa leen ay éclaircissement, parce que gis nga politique, da ngay xam li ngay def. Jomaay lim mat du ko bàyyi. Jomaay du dàq Mimi Touré. Jomaay du dàq Abdourahmane Diouf, parce que ñoom ñaar ñëpp da leen a jëral paar. Ba pare di attaquer Sonko, naan Sonko respecté wu ko, da koy diir mbaggat, lu ko neex di ko wax foofu. Oui, dem na ba wax ne Sonko dàqu ko jàng. Oui, te nee na Pastef buñ koy wax moom moo tax, moom Jomaay moo tax ñu naan Pastef, parce que instance yëpp moo ko defar.
Ah oui.
Nee na moom militam moo tax ñu tànn ko.
Waaw, gis nañ ko sa page léegi nga ni.
Moo ko wax, moo ko wax léegi, lii nii moo ko wax ba pare. Bi mu waxee loolu ba pare nag, te man maa ngi koy wax fii, Jomaay li ko jotaleeg Sonko du ci arrière virgule, du topp ñett.
D'accord, Jimbori, kàddu Cheikh Bara yi dégg nga ko, noo ko jàngatee?
Waaw, léegi xam nga tey Abdou Khoudia, da nga jël benn audio nga teg ko. Léegi dama bëggoon ñu waxtaan ci audio Cheikh Bara bi quoi. Léegi lan la njëkk a wax? Mu ne Jomaay ba mu faloo ba léegi musta recevoir kenn ci parti bi.
Parti bi, waaw.
Waaw, léegi Jomaay ba mu faloo ba léegi ñaata yoon la toog ak Ousmane Sonko?
Bariwul sax.
Ah.
Waaw.
Bari na de. Ah, kon léegi kan lay recevoir na la ko wax? Sa waay, man xam nga lu ma xam, sama xalaat nag laa lay wax.
Waaw.
Gis nga taal bu tàkkagul, bul yor almet di ko taal.
Da nga jàpp ne da koy taal.
Non, damay wax rek kàddu gi, man bu doon man la, man damay bàyyi ba moom bu toogee ba mën a déglu tey lu Jamaay di wax te jaarut yoon. Fi mu dem ba dégg ko, est-ce que amul accès si Jamaay dem waxtaan ak moom?
Est-ce que am na ci accès?
Non, xaara, loo mënul xoola.
Jomaay nangu leen recevoir.
Loo mënul waxtaane waroo koo wax ci pénc, mais loo mënul waxtaane dox ko, am na ku ko mën a dox koo xam. Information bi ni mu def ba dégg ko, yow laa wax de.
Waaw.
Ndax yow da nga àgg nga foofu yow ba dégg ko?
Déedéet.
Léegi ku dem ba jege foofu, ndax bu yokkee tuuti du dem toogi. Am na wala amut? Mais léegi dafa ñëw mu ne la Jamaay musta recevoir kenn ci parti bi, te c'est ñun ki nga xam ne ginnaaw Yàlla ak yonent bi moo tax ñu topp Jamaay. Mook Jamaay soriante wuñ.
Tout à fait.
Am na wala amut? Kon yow wax boobu day dàqu. Léegi Jamaay nee na Ousmane Sonko dàqu ko jàng.
Respecté wu ko.
Déedéet, dàqu ko jàng.
Waaw.
Respecté wu ko. Yaa ngi dégg?
Institution bi.
Léegi waa xaaral ma wax la léegi bu nañ nekk ci respecté wu ko bi kese. Léegi respecté wu ko kese, respecté wu ko. Jamaay ak Ousmane Sonko ba ñuy ànd boobu ñun joxuñu leen réew.
Déedéet.
Bi Jamaay di jël doomam di ko tuddee Ousmane Sonko, defe naa ne boobu ñun ñëpp fekkee wuñ ko. Ku la respecté wul du la tudde doomam. Nañ bàyyi jaxase. Comprendre ngi ni wax baatu respecté wu ko bi teggil nga teg ko fële. Léegi dafa ne daaxu ko jàng. Léegi daaxu ko jàng bi moom kan la koy wax fii? Ma ne si émission bi mu dugg.
Waaw.
Wax boobu muy wax, kan la koy wax fii? Kan la bëgg mu dégg ko?
Xanaa ñu koy seetaan.
Ah.
Xanaa ñu koy
Léegi ñooñu biñ ko déggee ba pare, lan la bëgg ñu appliquer ko? Ah, Abdou Khoudia, Ñi mu doon waxal laa la laaj bu ginnaaw bi mu waxee ba pare ñooñu dégg ko. Pour mu wax leen baat boobu, xam nga tey ma ànd ak sama xarit, ñu koy sàkkal pexe te mënuma ci dara, ma bañ ñu lor ko. Mën naa yuuxu pour ñu ñëw dimbale si ko. Du dëgg, mais loraguñu kenn nga ne nga yuuxu ndimbal da nga bëgg a taal fitna. Xoola ma wala benn affaire.
Noonu daal nga ko gisee.
Non, xaaral rek, xaaral, damay àggale rek. Gis nga président Ousmane Sonko, amul mbindeef buy taxaw fii bu ko mënal dara si li ma gis. Li ko sénégalais jox bopp, joxuñu ko fi kenn. Li ñu mën ci moom, mënuñu ko ci kenn. Li ñu ànd ak moom, mënuñu ko ci, mënuñ xoola, mënuñu ko ci kenn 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 kenn. Mais man xam nga lan laa d'accordul? Ñi nga xam ne dañoo dem ànd ak Jamaay, ñii dem ku nekk jël position quoi. Te man xoola président Ousmane Sonko tey, pour man li ma jàpp, xoola munul, xoola Jamaay jamaayu Ousmane Sonko la.
Jàpp nga.
Ousmane Sonko Sonkoom Jamaay la. Tey Jamaay bu bàyyi woon grand frère am, fu mu dem day xat, parce que waxu grand frère am rek lañ koy wax. Ba pare ma wax la dara, li Sonko daj pour fal Jamaay moom, li ci falum Jamaay bi lu ci Sonko daj. Léegi lan mooy fayu Sonko nii?
Lan nga am yaakaar ne mooy?
Non, ba tey waxul lan mooy fayam. Benn baat laay jàpp ci moom, mooy siège bi yéene naa ko moom mu toog ci. Damay téye loolu.
Tout à fait waaye.
Mais xoola lu mu wax ci biir néeg, loolu moom la concerné. Xoola boo nekkee buur te lépp lu mu wax ci néeg bi nga wax ko ci biti. Barke Rasulilaay, waroo ànd ak buur kenn.
Ñu naan kenn du kenn.
Xoola Sonko, bis bu demee bañ jox ko réew mi, ñii ñëpp bëgg naa mu dàq leen, bu mu leen teg ci wetam, luñ déggaat génn. Seen génn génn yi moo leen fi tax a doon dara laa wax. Sans génn yi lan lañ dégg musiba bu kenn déggagul nga ñëw wax ko ci pénc mi. Moo fi tax a ñu bëri doon dara, duñ dara laa wax bu dul loolu.
Li Macky Sall waxoon moom, nee na moom la Diomaye wax bi ñu ko laajee ci candidat bu 2029, donc dane waxul waaw, waxul déet. Loolu aussi Cheikh Bara moo ko posté, bind ko. Ban jàngat aussi nga ci?
Non, xam man loolu, xam nga loolu du ma si mun wax. Xam nga tey Jamaay du ma ne la ki nit ñi soxla dëgg-dëgg moo ko teg fi mu nekk. Ndax ci moment boobu nit ñi loolu rek moo mënoon a nekk. Mais moment bii ñu nekk nii, defe naa ni ki nit ñi soxla dëgg-dëgg fi mu nekk libre na pour téye ji lim doon joxe. Du dëgg? Kon wax boobu amul sens. Dama ne dama lay wax benn affaire. Gis nga ñii nii di dem ci télé yi, muy man muy keneen, yenn chroniqueurs yi, soo leen ko moytuwul si ngeen di booyalee seen réew mii.
Ah, ñu toog ci plateau yi di wax.
Barki Seexu Tiijaan yi, soo leen moytuwul ñenn ñiy woote téléphone ak ñiy wax seen xalaat dong, barki Rasulilaay, léegi ñu taal dëkk bi.
di wax seen seen gis-gis Ci diggante Diomaye ak Sonko.
Non, déggloo ma, xam nga information ba léegi ñu ngi ciy xëccoo, am na amut.
Waaw.
Xoola, dara gënul garaaw nga génn joxe information, ñu woo nit téléphone naan ko ndax dëgg la. Amul benn preuve boo xam ne mun na koo yëkkati teg ko sa loxo yow, lu dul sama maa ko def sama page, parce que député la, parce que Pastef la bokk. Du dëgg? Xoola, Pastef bi ñu koy xeex, du moom dong moo xeex, ñu bëri ñoo xeex. Du dëgg? Lenn nag dinaa la ko wax, Pastef bi muy ñëw dafa indaale programme am ci poosam. Xam nga loolu est-ce que?
Mooy projet bi.
Ñun ginnaaw bi ñu tegee projet bi ba pare, bi ñuy indi projet bi, projet bi dafa amaat beneen projet bu ko lalaat. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
83 personnes yooyu.
Génn.
Munoo leen niilal mukk. Foog nga lijjanti leen. Am na wala amut? Ñi ci yàqule foog ñu lijjanti leen, ñi ñu rey foog ñu lijjanti leen. Mais pour ñu lijjanti leen, du ñun ñooy wañ loxo Sonko wala nii Jamaay ne leen da ngeen koy def par force. Xam nañ nuñ koy defee. Tey ma jox la benn technique. Suñu xëyoon rek génnee ñi leen rey ni ñii la, seeni mbokk dañuy fayu ji. Yoon du ñun, du ñun ñooy yoon.
Déedéet.
Boo xamul yoon boo nga am expérience yoon, waxal rek.
Xalaat.
Xam na nu mu koy réglé. Du dëgg? Bassirou Diomaye Faye, ma wax la dara. Voilà, dafa dugg ci néeg bu xam ne amul fenêtre, munul teggi, ci bunt bi lay jaar par force, mu bëgg ko ak mu bañ ko.
Te kan moo nekk ci bunt bi?
Ma ni, dama ni fi ñu ko dugal noonu mu dugg, buy jaaraat amul jéggi fenêtre, ci bunt bi lay jaar. Te képp ku ànd ak moom tey, tey nga ko doon jëndloo fasu yaa biir, bis buy dem àll ba di wuti ñax, doo ko guble. C'est que dafa am lu munul nekk, munul nekk. Tey xoola, Li ñuy jiiñ Diomaye nii, bu fekkante ni dëgg la laa wax de, ak président Ousmane Sonko, bi ñuy fal Diomaye gisuñu bu jikko boobu ci moom. Ñenn ñi li ñuy jiiñ Sonko, bi ñuy fal Sonko gisuñu jikko boobu ci ñoom. Ñoom ñaar gisoon nañ ci ñoom jikko bu rafet. Diomaye waraguñ de, heure bi bu jotee, heure bi bu jotee te defu ko, dañoo war a xaar ba heure bi jot te defu ko.
Mais ñenn ci kii bi nee nañ war am na, kenn nekkatul kenn.
Waaw.
Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko.
Waaw, non, so man.
Waaw.
Waxu koo ma mën a indil, waxu Sonko laa gëm, damay xaar ba mu wax ko.
Kon yow li wax.
Ba pare ma wala dara, Sonko am na fulla ju toll ni ak fayda, lépp lu ko naqari mu wax ko.
Tout à fait, waay.
Ñoom ñii ma bul fàtte ni mus na wax dara loo xam ni Sonko dafa ñëwaat weddi lool ne waxuma lii, lii laa wax.
Biir Assemblée nationale.
Biir Assemblée nationale. Gis nga waxam ji, nañ ko ko bàyyee.
Ku koy wax Ku koy wax na ko wax.
Mu doon waxu boppam. Xoola Ma wax la dara, xoola réew mi. Boo doonee député, yoroo kàddu ñëpp. Député, xam nga da ngaa war a yor kàddu ñëpp.
Waaw.
Léegi yoroo kàddu ñëpp, xam nga fan ngay jëlee kàddu? Lu askan bi yëpp dajaloo wax ko ba nga xam ne lii munul ñàkk.
Wax nga lu am solo. Sonko ko waxal lu mu waxul, bu génnee naan.
Du dëgg.
Waaw.
Mais damay wax ni, xoola, damay wax ni réew mi, fi ñu ko bëgg a teg nii di ko demee.
Waaw.
Barki salaatul faatihi, dama lay wax benn affaire. Abdou Khoudia, nga am sa néew, jullee ko ba mu rafet, dem suuli, moo gën fuuf romb sa néew di daw.
Dëgg la.
Te tamit tey réew mi gis naa fi ñetti affaire yoo xam ni bu ma la ko waxee nii, li ngay doon doon xale doo ko weddi.
Mooy ban ak ban?
Léegi rek ngay gis nit toog ci plateau di wax, mu leeral la yow kii day fen. Te magum jëmm lay doon.
Tout à fait.
Léegi ngay gis réew mi nga toog ci plateau gis jigéen boo xam ni sëyul, di ko bàkkoo, ay nit di ko jàppale, mu nga di ko gis yow ci sa bopp. Te da nga siy teg sa bët. Réew mi léegi ngay gis xale bu am doole toll ci liggéey, nanguwul liggéey, ba pare wan ni la mënumaa liggéey.
Dëgg la.
Loolu fu mu am tey, xoola, lépp lu ñuy def dafa war a leer. Xanaa am loo tey dama laa jox benn exemple. Jàpp ak tiim bu nekkoon ci biir Sénégal, dañoo war a jël jàpp bàyyi tiim.
Ah bon?
Parce que tey dafa am ñoo xam ne wax yi ñuy wax ak wax yi askan bi pénc mi soxla du benn.
Ok, d'accord. Jimbori, loolu am na solo.
Bassirou Diomaye Faye gënul muus Ousmane Sonko, ëpp ko fit.
Waaw.
Xam nga daal combattant la comme ni Sonko li Sonko def. Fi Sonko jaar, wax dëgg Yàlla, dañuy waxante rek, Bassirou Diomaye Faye jaaru fa. Du dëgg. Mais nag Yàlla moo tuddoon ni Bassirou Diomaye Faye moo fiy toog. Mais tamit Yàlla tamit moo tuddoon Ousmane Sonko. Fekk ñu xam ne nii 1960 ba léegi ñi ngi fi di xoju di làkk français, mënuñu defar kirdan, di ñu nax, mu ne ñu lii mooy dëgg. Ba pare ma wax la dara, parti Pastef bokkul ak yeneen parti yi fi jaar yépp. Xam nga lu tax? Ñun dañoo ñëw daan ni dañoo lu dul dëgg la ñuy xeex pour dëggal dëgg. Léegi segam ñun dañoo ñëw xeex lu dul dëgg ba jële ko fi, ndax saytaanante, ñenn ñi di saytaanante, lool si loolu lañ war a nekk ñun.
Déedéet.
Xoola, bokk Pastef neex na, mais xam ni ngay bokkee Pastef dafa am solo.
Ak communication.
Mais di jaay yow yaa am fit, lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax, ak fa nga koy waxee sax.
Penc mi.
Xoola, député ensemble lañ la xaar say wax, mais rajo bu ne nga nekk fa di rabaj rabaj yi, yaa ngi dégg, loolu du député. Ah, dama lay wax rek sama gëm-gëm laa la wax. Ku mu neex nga gëm ko, ku mu neexul bul ko gëm. Mais kenn du sukkandiku ci wax yi bëgg a saaga président bi, wala nit di sukkandiku ci wax yi pour xas président Ousmane Sonko. Gis nga président Ousmane Sonko, or gi jamaa bi mu doonoon, président Bassirou Diomaye Faye, or bi mu doonoon, nañ leen fa teg ba gis leneen, ñoom ñu wan ñu ko.
Dëgg la de.
Gis nga yii ñuy jàpp nii nit, léeg-léeg da ngay gis ko xam ne day ñawlu ba jekk pour fenali Sonko, fen rek ci la ñawlu noonu de, sol ay mbasin, sol lépp, muy xotom xotomi, mu ñawlu dem jënd mbaxanaam ay weer, ñëw te jënd essence pour feni. Bu demee toog naan la Sonko lii, Sonko laa, Sonko benn défaut rek la am. Xam nga mooy lan? Jub.
Kase.
Kese mooy défaut, parce que day wax dara ñu naan li muy wax a bari secret d'état. Muy wax lu am nga naan ko secret d'état. Léegi dama lay wax benn affaire tey, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du dëgg, bu noppi woon di dox, lan ngay gis ci moom? Xanaa loo Diomaye am na benn image buy dégager ci yaram bi, saa boo ko gisee, bu dee boroom xalaat nga, da nga koy gis. Xam nga mooy lan? Foo ko gis, Sonko ngay gis.
Parce que sonnuk Sonko mooy mbubu Jamaay.
Mais ak tenue bi ñu ndiroole.
Waaye lu mu mën a def, boo gisee Jamaay rek, sa xel day dem ci Ousmane Sonko. Xam nga ndax lan? Coono gim ci daj.
En tout cas diggante bi nag.
Xoola loo doon, lu nit doon, nit a ko def.
Dëgg la.
Du dëgg? Dëgg la wala du dëgg?
Waaw.
Waa léegi tey li ma doon man mii tey, li ma daan jàng suma théâtre baak di jàng mise en scène yeeg di bind ay scénario yooyu di def, am na ñu ma ko jàngal di damaa xëy def ko. Du dëgg? Léegi tey Bassirou Diomaye Faye bii tey, Ousmane Sonko ci carrière Ousmane Sonko dafa jouer ci nguuru Bassirou Diomaye Faye lu baree baree bari. Gisoo déggoo dañuy wax Mamadou Dia ak Senghor bokkuñu, kenn ku nekk daa rompe ñëw ñu daje.
Am nañ exemple boobu de.
Waaw, kii naka Ablaye Wade, Idrissa Seck. Idrissa Seck donte Ablaye Wade moo ko jàngal politique, dafa rompe parce que ñaxam la ko doon sonnal ak guddeeg bëccëg, dagg ay soxlaam. Kon jàng na ko, am na wala amul? Mais bii bi ñuy ñëw ñun di teg président Ousmane Sonko ba nit Jamaay di nekkee président, président Ousmane Sonko kenn mësu ko gis di xalaat ni bu demut diw moo koy demal. Bi kenn xoola bu Sonko taxawoon ne parti bi yépp a ngi nii, tànn leen ci kenn, defe naa ni te moom tànnul Jamaay, yaa ngi dégg, defe naa ni bëri na ñu xam ne duñ ko tànnal Jamaay. Moom nag ci ngoram, ci njàmbaaram, ci la tànn Jamaay ba pare. Bal bi Ousmane Sonko paas Bassirou Diomaye Faye mu dugal. Karim Wade amoon na ko, paasul bal bi.
Dëgg la.
Dégg nga, Khalifa Sall amoon na ko, paasul bal bi, parce que Khalifa tolloon na fu xam ne bi muy dem ci kaso bu ne woon diw.